Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Yónni woon ci sëriñ bi, mu jaar ci sëriñ Cheikh mais sëriñ Cheikh mais sa moom Cheikh Baye Góor, muy ay seere yu muy seere si taxawaay boo xam ne bii am na ko si liggéey bii muy mbaar mii ñu toog. Man nga ko joxee ndigal sëriñ Cheikh mais moom mii fekk sëriñ Cheikh am lu mu doon taxaw fii si biir bi sëriñ Cheikh demee di ko lijjanti fekk ko fa mu am lu mu sa jaayante muy benn climatiseur boobu. Ba mu génnee gis mbaar mi muy mbaarum seng, si la jaayante woon ne mbaar mi daa bëgg taxaw ba mbaar mi mel nii mu mel. Mu ànd seeg sëñ Cheikh Baye Góor mais nag si liggéey bi, maanaam def ci yitte bu baax a baax, def ci pësteef, taxawu ko taxawu ba mu egsi ba mel nii tey jii. Sëriñ Cheikh nag ak murit yëpp nag sàkk woon nag ñu ñëw kalaame ko sëriñ bi, seereel ko sëriñ bi liggéey boobu. Jëf gi mu ko jëf nag du bii la ko njëkk a jëf, ndax moom liggéeyaa ko nu Cheikh Fall, Cheikh Ibra rek lay liggéeyal, ndax lii njëkkewu ko fii. Defal na ko si Cheikh Jëmb Fall, defal na ko sa mag yu baax yooyu yëpp, defal na ko sa taalibe ba di sëriñ Talla mi nga xam ne mooy jëwriñam. Mboolem kër Cheikh Ibra Fall fenn fu nekk ma nga fay jëf ci Cheikh Ibra rek tax, te bëggul kenn wax ko, bëggul kenn tudd ko. Waaye nag yoon wi dafa toll foo xam ne ku jëf lu baax wax ko, seereel ko sëriñ bi, waññu dara, ndax ab soññee la si murit yëpp. Te nag ku jëf sëriñ bi dafa baaxoo ku ko liggéeyal mu sant la. Waaw, moom nag cant gi soxlawul sax toog ñu di ko seereel dara, waaye nag dafa yell te rafet bu amee taxawaay bu mel nii boo xam ne bii ndigalu sëriñ, bëggu sëriñ bi la, mu taxaw si ba lii am, dafay rafet mu seereel ko sëriñ bi. Li mu liggéey nag Cheikh Ibra Fall la ko defal, ndax fii mooy ëttub maam Cheikh Ibra Fall. Tey jii yaay maam Cheikh Ibrahima Fall, mu am tawfeexu liggéeyal Cheikh Ibra Fall, loolu ñëpp a ko am. Kon loolu tawfeex la si moom. Mu di Baye Fall nag yaakaarul lu dul Cheikh Ibrahima Fall, bëggul lu dul Cheikh Ibra Fall, amul yéene liggéey lu dul maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag ñu koy seeral sëñ bi di ko kalaame ne sa murit bii nga ñaanal ko Fall mu yàgg te wér te ay xéewalam yokk. Waaw, te mu gën a am pas-pasu liggéeyal sëriñ bi. Nun ñi mu ko bokkaloon séq ko te mu defal nu ko, nun noo koy wax. Jàmbaar la lool, liggéey bii am na si taxawaay bu mat sëkk. Waaw, daanaka li lépp moo ko def. Waaw, te dabu sa bëgg rek a tax mu def ko. Liggéeyal Cheikh Ibra Fall dong lay wut moo tax mu def ko. Waaw, loolu nag danoo ñëwoon doon ko seeral sëriñ bi, muy sëñ Sidi Diop mii sa moom. Waaw. Ah, sëriñ bi ñaanal ko. Waaw, Sidi wóor, bisimilah.
Maa ngi lay sant.
Waaw. Amiin Fall. Amiin Fall. Amiin Fall.
Sidi nag Sidi. Yow ko defoo lu baax.
Wallaahi.
Lu baax nag. Boo ko defee. Boo ko waxul nit ñi wax.
Nit ñi wax. Wallaahi.
Man mi ko nga doole.
Alhamdulilah Fall.
Waaw. Kon nag. Na xol sedd guy.
Alhamdulilah.
Ndax niñ ko liggéey liggéey. Ma ne ko noonu ko liggéey waaye ma ne ko ni liggéey niñ ko liggéey.
Ñu rawe nii wallaahi Fall. Wallaahi Fall.
Kon nag noo ngi lay ñaanal, noo ngi lay ñaanal ak wér.
Amiin.
Noo ngi lay ñaanal Noo ngi lay am ndox.
Amiin Fall. Amiin Fall. Amiin Fall.
Liggéey liggéey itam Yàlla sa borom Yàlla.
Amiin barke Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Lu baax rek ngay def.
Alhamdulilah.
Baax na boo ko def lu baax rek ngay def.
Alhamdulilah.
Ay liggéey lu ginnaaw bu liggéey ak ci ñun comme ñu
Alhamdulilah. Waaw, lii de doy na xel bu dal bu baax a baax.
Ñun ñëpp nañ ko ñaanal mu gën fee yàgg.
Amiin, amiin barke.
Gën fee yàgg, gën a wér.
Amiin barke Maam Cheikh Fall. Amiin.
Yàlla ngeen fi gën a yàgg, gën a wér.
Amiin Fall.
Am payug maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin Fall.
Sant nañ bu wér. Sant nañ bu wér.
Amiin Fall. Amiin Fall. Amiin, amiin Diop, amiin Diop. Waaw, ñaanal ko Cheikh Baye Góor mee sa moom it, moom mooma àndoon ak moom liggéey bi, di jàmbaar lool moom. Mais seeral na ma ni ba mu jaayee gerteem ren si liggéey bii la ko def, ndax soññ bu ko sëñ Sidi mi soññ si pas-pas bu mu am si liggéey Cheikh Fall bii. Kon nag loolu it Fall pas-pas la. Waaw, nga ñaanal ñëpp rek Fall. Waaw, Yàlla suñu borom nangul leen. Waaw, liggéeyal Cheikh Fall mu nangul la ko yombut. Waaw, jar na lu ne, seddi na. Waaw, jërëjëf Fall, jërëjëf. Ñaanal ko Fall, ñaanal leen ñoom ñëpp. Sëñ Cheikh jege si Fall. Amin, amin Fall, amin Fall, amin Fall, amin, amin barke wa Cheikh Fall, amin.
Amiin Fall, amiin, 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 amiin Fall, amiin Fall, amiin Fall, amiin.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.